Buñ ko waxee nag, dafa doonoon 14, 15 ak 16 bi nga xam ne la coalition Yewwi Askan Wi, rawatina Ousmane Sonko, moo ko woote woon, nekk moo ca joxe ndigal. Ñëpp xam nañ ne 14 bi la ñu woote woon du leen lu dul ne mooy ca ACAPES def fa maanaam giga meeting, ànd seeg ñi nga xam ne moo di Yewwi Askan Wi. Loolu, en tant que journaliste, li ma mën a wax moo di loo xam ne dañ ko réussir la. Gis nañ ay jafe-jafe yoo xam ne am na ginnaaw gi nga xam ne Ousmane Sonko da doon ñibbi, ñu gis la nga xam ne xewoon na fa ba am kenn koo xam ne aussi mën nañ ne bëtam amoon na si ay jafe-jafe. Gis nañ li nga xam ne moo si xew le 15, mooy aussi gis nañ li nga xam ne moo xew le 16. Le 16 nag, buñ ko waxee, et sincèrement, yaakaar naa ne sumay mbokki taskatu xibaar laa njëkk a waxal. Ñoo ngi si état boo xam ne sincèrement jot na, il est temps ñu wax si. Du ma wax si l'affaire de Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, mais li may wax moo di presse bi, rawatina presse yi nga xam ne ñoo yebal ndaw ñi nga xam ne métier bi, bu ñu waxantee dëgg, fayuñu leen, mais buñ koy def passion moo tax ñu def ko. Et yaakaar naa ne dañoo waroon toll si réew moo xam ne ñi nga xam ne mooy les journalistes dañ leen war a encadrer. Mais seetlu nañ depuis l'affaire de Adji Sarr, Ousmane Sonko, depuis l'affaire de Mame Mbaye Niang ba tey, taskatu xibaar yi dañ leen di gazé. Yéen ñëpp xam ne cité Kër Góor gi, jàppale ne dañ fiy dund ay jafe-jafe. La fois passée, man mii di wax ak yéen, bal blanc la ñu door. Yow mi nga xam ne yaa may posé question fi ñu toll nii, cité Kër Góor gi nga xam ne da nga fi ñëw def sa métier, mën naa wax ne 3 jours ou 4 jours, si je ne me trompe pas, wala 5 jours, téye nañ la si anim goo xam ne ñëpp xam nañ ne taskatu xibaar nga, ñu yóbbu la ca la nga xam ne moo di kaso, et que mu doon loo xam ne lu ñaaw la. Leneen li nga xam ne mooy dégg nañ ko mooy lu mel ni Bamba Kassé moom la wax wala ñeneen. Ñun yaakaar naa ne presse bi, képp ku toog ne heure jotul wala képp ku ne kii amul carte presse nationale, jàppal ni bis dina ñëw mu dal seen kaw. Y a des moments yoo xam ne buñ fa tolloo, ab taskatu xibaar, l'objectif am du leen lu dul ne moo di joxe information. Ñun ñëpp xam nañ ne liñ ñuy fay jaru ko, et que dañu nekk di vivre des moments yoo xam ne c'est maanaam c'est difficile. Gis ngeen li nga xam ne moo fi xew 3 jours yëpp, mën nañ wax ne presse Sénégal xaddi nañ. Seul Walfadjri moo fi nekk gum di leen jox information en temps réel. Ñëpp xam nañ jamono gii ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci site yi ñooy joxe information, mais l'information bi nga xam ne moom laa leen di jox léegi, ñun la ñuy buntu xatal, ñun la ñuy gazé, ndaxte dañoo jàpp ne ñun waruñoo joxe info, ndaxte ñun, d'après ñoom, li nga xam ne moom la ñenn ñi wax mooy ñun ñooy inciter wala ñun ñooy tax nit yi génn. Et que ñun sincèrement, buñ ko waxee, suñu liggéey la ñu def. Moo tax rek may lancer benn message à l'endroit ñi nga xam ne mooy les patrons de presse, nañu jàppale ndaw ñi, ndaxte sincèrement waxuma gaz bi, waxatuma tëj bi, waxatuma léegi tey dañuy dóor ay grenade, et que mu doon loo xam ne lu ñaawlu la. Leneen nag li nga xam ne moom la ñuy wax, ñi nga xam ne ñoo ko fekkee woon si l'affaire de Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, hier ñoo nekkandoon sur le terrain. Li ma posé woon, li ma wax, dama ne ndax Ousmane Sonko day jaar fi nga xam ne mooy université Cheikh Anta Diop wala day jaar fi nga xam ne mooy si corniche ba. Démb fi nga xam ne coow la fa la amee woon, c'est la deuxième fois même coow am fa. Première lu amoon moo di Ousmane Sonko dafa bëggoon jaar fi nga xam ne moo di UCAD, yoon ba ñu ne ko fee ngay jaar, ñu jàpp ko yóbbu ko. Hier, d'après Ousmane Sonko, am na communiqué bu mu mujjee def, xaw ma ndax bàyyi ngeen si xel, mooy ba mu nekkee si ACAPES dane woon du nit moo may wutal yoon. Gis ngeen ba muy dem, naam ndaw ñi ñoom jël nañ dem fi nga xam ne moo di yoon bi nga xam ne moo jëm ca corniche ba, mais d'après les infos dañuy université la ñuy jaar. Gis nañ la fa xew, biñ ko tëjee mënul dem. Ngeen dégg li nga xam ne moom la Ousmane Sonko moom la wax, mooy des tournées jaar si beneen yoon bi, ndax loolee ñu bañal ko ko. Et que sincèrement, taskatu xibaar mooy wax, bu ñu xoolee li nga xam ne nit ki am na droit circuler jaar foo xam ne moom moo ko neex. L'essentiel leen lañ ko demandé mooy heure ba mu war a ñëw sa tribunal na ñëw.
Est-ce que mën nañ jàpp tey que Sénégal am na démocratie?
Bon, démocratie mënatuñu koo fee wax. Man en sincèrement, démocratie mënatuñu ko wax bu ñu demee ba taskatu xibaar yi bàyyi ñu leen ñu def seen liggéey. Démocratie mënatuñu ko wax bu ñu demee si réew moo xam ne sincèrement, moment bi may wax ak yéen, dañuy toxatal. Tey li nga xam ne moo xew, ndax tey ab opposant, bon, ab journaliste, ñu xam ne ñëw Ousmane Sonko niñ ko génnee jaarul yoon. Léegi dañuy toj ay vitrine, gis nañ ko. Léegi dañuy tiim tànku gars yi di dóor mu am. Mais bu ko waxanteeg sa digganteeg sa borom, ñun ñi nga xam ne mooy di taskatu xibaar yi, moment bi nga xam ne gàddu koor Ousmane Sonko bi dañoo tiire si tànk que sang bi ñoo ko gis, ndaxte bañ leen ñu tiimale ko dóor ko, et que Nous sommes des témoins oculaires.
Nga jàngatee loolu noonu, mbir moomu noonu?
Bon, réew mi di Sénégal, man en personne góor la, yaakaar naa ne yéen, mais pour wax la, bi ma gisee deret bi nga xam ne moo doon saigné, sincèrement maa ngi def sama métier, mais samay rongañ dafa doon génn. Ñëpp xam nañu Ousmane Sonko aussi, anim gi nga xam ne moom lañ ko génnee. J'ai un frère, mon ami, sànq moo ngi ko doon wax, xoolal si Sénégal 7 hier, moom la gars yi ñëpp di utiliser, mais ñun ñëpp xam nañu Sonko dañ ko doon dóor, buntu xatal ko, gazé ko. Sincèrement, si réew mi ñu ne réewu démocratie la, si réew mi ñu ne kenn ku ne dafa war a joxe xalaatam, mais li nga xam ne moo nekk di xew fii lu doy waar. Leneen nag li may wax moo di mois de mars am na leneen lu fi xew. Beneen bi dafa am loo xam ne moo si xew, ñii di gàmm ak ñii di dem. Exemple laa la wax, man en personne foog ma jëlaat majeure partie yéen seen numéro, ndaxte démb bi ñuy def manifestation bi, sama téléphone normal dañ koo sàcc, dañ ko maanaam paaka la ñu génnee doon ñu agressé.
Léegi le 30, pour tëj rek, pour la dernière question, pour bàyyi la nga liggéey, le 30 ana lan lañ mën a xaarandi si dossier bi?
Bon, sincèrement, bu ñu waxantee dëgg, en tant que kuy def jàngat, démb ñëpp xam nañ ne Ousmane Sonko dafa bëggoon ñibbi, mais anim gi nga xam ne moom lañ jëlee Ousmane Sonko yóbbu ko tribunal, loolu ñëpp xam nañ ne dañ ko bëggoon àtte. Lenn moo ko dimbali mooy état de santé. Et bu ñu waxatee dëgg, l'affaire de Adji Sarr, Ousmane Sonko jàppatuñu. L'affaire de Mame Mbaye Niang la ñu war a téye, mais bu ñu waxee Mame Mbaye Niang, ñii ne 29, ñii ne ki nga xam ne bind ko muy Birame dafa ne lettre au peuple festin. Bu ñu waxee Prodac, Prodac boobu Mame Mbaye Niang lañ ko joxoon ko dans les normes. Ki nga xam ne moo yor wàllu mbay moom lañ ko waroon jox. Gis nañ li nga xam ne moo fa amoon, domaine communautaire agricole la ñu waroon doon, mu waroon doon kat, mais waxuñu ne moom moo jël, mais moom moo doon signé. D'après li nga xam ne moom la ñu dégg ñu wax, moo di anim gi ñu signé, y avait les deux frères, anim gi nga xam ne loolu yëpp moo si am. Mais juste rek pour wax, le 30 dañuy fekk ci mois de Ramadan. Ñëpp xam nañ sénégalais bu xiifee ni muy mel. Benn loolu, beneen bi mooy gis nañ ñi nga xam ne moom la ñu noonu la ñu déterminé. Mais li may wax rek moo di dañoo nekk ci réew moo xam ne ni moo ngi am bu nekkee ni taskatu xibaar, mais ñëpp xam nañu Ousmane Sonko lenn lenn la wax di wàllum diffamation, mais lan moo tax ñu yokkaat ci ñaar beneen, ñu ne la wàllum diffamation yëfi privé la, mooy man ak yow, maanaam dossier bi wax ko moo noonu accéléré lool. Mais boo leen gisee yii yëpp te ñëpp xam nañ ne Ousmane Sonko dafa déclaré li nga xam ne moo di candidat am, te élection moment bi nga xam ne moom la ñuy wax, waxuñu waxi parparloo, mooy ki nga xam ne maanaam opposant. Et bu ñu waxatee, ñu dem xoolal ji, am na ay waxtaan yu fi amoon, am na ay waxtaan yoo xam ne amoon na fi, lu ñu waxoon chef de l'opposition dafa war a am ay, maanaam chef de l'opposition dafa war a am nuñ ko téewee. Mais certes rek wala wax leen li nga xam ne moo nekk di xew. Man boo xoolee li nga xam ne moo nekk di xew, le 30 bëgg nañ koo juger, et que jamono gi bu ñu xoolee li nekk di xew, maanaam jafandu la goo xam ne nan la ñuy def ba écarter Ousmane Sonko.
Dañ koy door sursis pour mu bañ a dem présidentielle 2024, wala dañ koy liquider automatiquement, tëj ko?
Yaa ma gën a xam li xew. 6 mois xam nañ buñ ko condamné, xam nga li nga xam ne moo ko ci mën a fekk en tout cas.
Li nga xamante ne moom mooy kii di Birahim Seck, yaa ngi koy wax léegi sa biir wax, moom mu bind ci ab livre, kenn porté wu ko plainte. Lan moo tax?
Pour ma gàttal.
Waaw.
L'affaire de Prodac, Ousmane Sonko mooy ki si mujjee wax.
Waaw, ba pare rapport bi mi ngi circuler sur internet.
Mais Pour ma fàttali la li nga xam ne wàllum diffamation, dama lay jox benn exemple, fàttali la ko.
Lan moo tax?
OFNAC Nafi Ngom Keïta ba mu fa nekkee, dafa am loo xam ne moom lañ defoon, mooy rapport kudd bi nga xam ne moom lañ defoon si Cheikh Omar Anne. Nga xam ne dañ koo épinglé d'après li nga xam ne rapport bi moom la wax, moo di ñebbe gi yooyu noonu ni mu demee. Mais Pape Alé Niang da see bindoon livre, et que Pape Alé Niang da see amoon ay livre, mais bi mu demee dañ ko see condamné.
Donc justice à deux vitesses bi dafay ñëwaat.
Du li ñu mën a wax moo di Ousmane Sonko, erreur bu mu def, nit yi dañ koy utiliser, du yu bëri dañ koy mën a wax, xam nga dañu mën a def suñu métier. Mais sincèrement rek, li ma la mën a wax moo di démb anim gi nga xam ne moom lañ ko jëlee yóbbu ko, xaw ma ndax yéen a ngi bàyyi, dañ koo tëj, mais Sonko dane comme dañ koo tëj léegi day ñibbiwaat. Gars yi ne ko mukk, doo ñibbi, da ngay dem. Bu nekkoon demul, dañ ko waroon bàyyi mu dem, mais bu nekkee dañ ko war a woolu, am na ñoo xam ne ñoom la seen xam-xam màcc, ñoom ñoo yor yoon. Am na loo xam ne buñ ko bindee dañ koy ñëw jël si.
Mais lan moo tax coûte que coûte ñu bëgg yóbbu Ousmane Sonko? Yaakaar naa ne feebar bi wala li nga xam ne moo dal avocat am doon na li nga xam ne moo tax démb la waroon xew-xew, ndaxte man bi ñu yóbbu Sonko, anim gi ñu ko yóbboo, seetlu leen, c'est la deuxième fois. Leen nañ ko bàyyi ci xel, anim gi nga xam ne moom la ñuy tojee vitrine bi ak anim gi nga xam ne moom la ñuy jëlee garde corps yi poussé yóbbu ko. D'après les informations, dégg nga li nga xam ne moom la ñu wax, moo di ki nga xam ne moo di l'avocat am, dans les normes dañ ko war a yóbbu Europe fi ñu toll nii. Loolu moo di information boo xam ne en tout cas maa ngi leen di jaajëfal. Naam, ñëw ñu woon pour wax, mais leen laay wax, surtout les patrons de presse, nañu jàppale ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk sur le terrain, ndaxte fayuñu leen xaalis, ñeneen ñi dañ leen di dawloo, mais ñoo ngi leen di gazé. Rawatina léegi cité Kër Góor gi, yéen ñëpp a ko xam. Moment bu ñu ñëwee fii te ñi nga xam ne ñoo di takk der yi dañuy ñëw gazé, mais si réew même bu guerre.